Noonu.
Ay waxu dof rek la lay defal.
Mu ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, am nañ mbégte ak kontaan ñëw fi nga xam si ni moom mooy jàmm gën, fekk fi ki nga xam si ni moom mooy doomu jàmm gën. Fas yéene si xamu waxtaan mu jógee nag ci ñaari tàkkusaan. Xam naa ñaari tàkkusaan mu jógee dañuy tàmbalee si tàkkusaan gële rek diggante ma Saba, ndax booba léegi ñu doon waaj pour ñëw fi waxtaan ak moom, mais booba léegi tey la ko Yàlla doog a dogal. Doomu jàmm gën, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waay, waaw, di sant waa Door si Mate bi ñëpp ñi teewee fii. Waaw, maa leen sant bu baax a baax, di sant waa koñ, di sant samay mag tamit, waaw.
Waa diaspora bi.
Waaw, di nuyu waa diaspora bi.
International la.
Waaw, kenn waxatu ko, maa leen di nuyu bu baax a baax waa diaspora bi, waaw.
Ñu fi mujjoon, yaakaar naa sa diggante ak Saba, nga jël ko, mu nekkoon làmb ju bëri coow, war na jël Saba, waru ko jël. Lan moo taxoon nga def choix jël Saba?
Non, man moom kuy Saba ku dul Saba dama lay jël. Làmb laa fi nekkal, làmb laa fi nekkal, muy Saba muy keneen. Man moom xaw ma bëre ko oyof, damaa jël Saba, ñu ne ma daa diis, daa diis, ñu bëre, Yàlla may ko ndam. Waaw, ma sante ko Yàlla bu baax a baax, dem liggéey waat, amaat beneen combat, Yàlla defal ma si ndam tamit, waaw.
Sa diggante Saba, coow li la moo taxoon mu bëri coow li?
Ah, xëy na ñu ma xamul moo tax ñu naan, ñoo xamul moo tax ñu naan Saba dafa diis. Xëy na ñu ma xam dañu wax Saba dafa diis.
Au delà de maam diisaay beeg yu mel noonu, maam la moo taxoon coow li bëri? Dafa da ngeen a bokk gell wala da ngeen am nu mu tuddati règlement de compte wala lan la?
Non, amuñu dara, làmb ñu boole rek, daa prouvé ma prouvé rek, daa prouvé ma prouvé, làmb boole ñu.
Mais yi ngeen daje yëpp xas-xas loo beeg yu mel noonu.
Waaw, loolu problème làmb yëpp day am coow. Man combat ba mu bëree am coow, man ma amul làmb.
Dëgg la sa bopp nangam nangam.
Waaw, noonu la, arbitre sifflé, ma dëggal sama bopp, mu dëggal boppam, Yàlla defal ko ndam, waaw.
Combat bi ni mu jeexee, c'est-à-dire que mi neen doomu jàmm gën ak maanaam mu bëri ay adversaire u diis, mais sa diggante Saba ni combat bi, parce que Saba ëpp la benn ëpp bi, mais ni combat bi demee moo jaaxal amateur ba tey.
Non, xale day juum, damaa juum.
Benn ku yor sa xale bu ndaw rek boo xam ne da ngaa fab nii rek sànni nee rek.
Mooy li ma la wax, damaa juum, xale la, xale laa, damaa juum. Ku juumul moom doo daanu. Xëy na lu ma juum moo tax ma daanu. Di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax.
Est-ce que réellement da ngaa juum rek?
Wallaahi damaa juum, billaahi damaa juum. Te xale du juum juumaan ba ma ñëwaatee amaat combat. Damaa wane woon.
Dañ taxaw ci Saba, est-ce que da ngaa juum rek?
Non, damaa juum, billaahi damaa juum. Mënul de.
Doomu jàmm nga dem.
Nice moo dem de. Wante Yàlla moo dem, doomu jaam nga dem de. Waaw, wante Yàllaa ko may moom.
For naa si wéewu bay am na lu Saba jël ci yow, li Saba jëloon ci yow ñëw na wala ñëwul?
Man mii? Ah, loolu la yëguma ko de. Loolu yëguma ko de, lu Saba jël si man. Barki Yàlla yëguma ko.
Man ngay waxal de, SBT Média, ma seeti mbër. Non, dama na la man am naa ay sources yu leer. Non, d'accord, mais am naa for naa ci yow bëy am na lu sab lu ñu jëlee fii ci yow dem jox ko Saba, ndax ñibbisi na wala ñibbisi?
Non, gisuma ko de. Kon jëlewuñ fi dara. Ku la wax tamit daa juum de. Waaw, maa la wax loolu de, billaahi jëlewuñ fi dara. Barki Seydina Mohamed, jëlewuñ fi dara.
Ci moment combat amul lenn loo réer le?
Non, réeré ma dara de, réeré ma dara.
Parce que for naa ci yow bëy bi nga nekkee ci biir géew bi ay téeméeri Saba nga doon.
Non, amul de. Barki yonent bi amul. Nga laaj jàpp ma dara, jàpp ñëw naa Mara nu mu doon ñëwee moo ñëw. Doomu jaam ko nu mu doon ñëwee rek moom la ñëwee.
Kon su ma la déggee da ngaa war a daanu daanu.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, damaa war a daanu daanu, wax dëgg Yàlla. Waaw, damaa war a daanu daanu, waaw.
Mu ngi noonu, SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seet ki nga xam si nii moom mooy kii. Du nuyu nag Ahmed Ndiaye, ah Ahmed bu doomu jàmm gën, di ko nuyu, di ko bégg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moom dafa mën a tardé, mais amul problème, saa yoo ñëwee rek fekk ñu fi, dégg nga Ndiaye jaar ah aca mi ngi noonu. Mais ñu jógee ci sa diggante Saba, ñu ne nga maam bi nga daanoo nga mel ni ku xaw a kii daal, maanaam defet bi comme ni mu la waroon defee dëgg-dëgg, ni mu la waroon jàpp, ni may gisee mbër daanu defet bi jàpp ko ak yu mel noonu, mu mel ne que defet bi dérangé wu la quoi.
Non, dérangé na ma sax.
Non, mais
Non, alhamdulilah, damaa daan sant Yàlla, jug tàccu gars yi, xam ne damaa juum. Waaw, di ko sant Yàlla bu baax a baax. Métti na ma de, wax dëgg Yàlla.
Bi nga ñibbisee fii nga jooy?
Jooy sax defuma ko, ndax dama doon daan doomu jaambur ñuy ñibbi, suñ ma daan damay sant Yàlla rek, xam ne làmb noonu la.
Ok, ñu jógee sa diggante Saba jox la kan?
Guy manko bu ginnaaw raay, waaw, buy kii di bàcc seraas laa mujjee bëreel, Yàlla may mas ndam.
Lu toll ni guy manko nga ñeme koo jël, guy manko?
Man xanaa dégg xanaa.
Guy rek ni mu toll, wax ma laa nag mu manko teg.
Xanaa déggoo lu ma la guy gi nañ ko booleeg Dakar. Làmb ji bàyyi ma fi kenn de, jàmm gën kese laa fi bàyyi. Làmb ji bàyyi ma fi kenn, jàmm gën kese laa fi bàyyi. Te poids lourd yi laay gën a soxla.
Jàmm gën mooy fan?
Jàmm gën mooy fii yëpp, ay sam-sam yëpp jàmm gën la, ak fii ma toog mooy jàmm gën de.
Sa diggante guy manko, arbitre bi sifflé, nga commenter ko.
Waaw, arbitre sifflé, dañoo sifflé, arbitre dina pire rek ma ñam ko koy. Moo ëpp bët bi, xam nga ëpp bët bi. Ëpp bët bi, waaw, ëpp bët bi. Arbitre dina pire, moo ëpp bët bi. Waaw, ñu xeex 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 bu métti, mu yomb ma ardo. Waaw, ma ñëwaat xoolaat.
Am na kii fii laa waree moom bëtt ko wër ko noonu buddi ko mu diis ma kal ko teg kaat bi waaw.
Mu nekkoon sa ñaata combat?
Nekkoon sama cinquième combat waaw.
Nga marqué ñaata victoire?
Am naa quatre victoire waaw.
Benn défaite. Su ma déggee Saba rek moom.
Waaw, moo ma daan de waaw. Loolu la Yàlla dogal waaw.
Mën na këpp yalwaan de. Mën na googu.
Non, amul benn problème. Waaw, fii moom ku këpp yalwaanu jàmbur rek ñu këpp sa yalwaan après. Waaw.
Ah ok, kon su ma la déggee ko rey wàlliw doo gudd fan.
Non, du loolu de.
Non, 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 loolu nga bëgg a wax parce que bi mu jógee ci yow dafa dem ma ca këpp yalwaanam moom.
Waaw, noonu la comme daa këpp sama yalwaan moom dafa ñëw këpp yalwaanam. Affaire bi loolu de.
Ok.
Daa këpp sama yalwaan ñu këpp yalwaanam.
Ok. Ginnaaw bi nga gis ñaar tàkkusaan yooyu ak li nga def nii actuellement nii, doomu jàmm gën fu mu jëm?
Fu ma jëm kay si gaay laa jëm, yoo xam nga fu ma jëm.
Comme ñan?
Gaay bëri nañ. Moj perra sax bu ñëwee dañu bëre. Ñu war a bëre ay Siteu Ngor yëpp dañuy bëre.
Non, non, defal ndànk. Ki la daan ma caa ko daan.
Waaw, loolu lay dara.
Waaw, yow la la waaye loolu lay dara.
Kon Laurent du bëreeg bu Siteu.
Bokkul de.
Bu Siteu 10 combat la am.
Non, bokkul, non, bokkul li ngay wax nii bokkul, loolu bokkul, loolu bokkul, bokkul.
Waaw, lu leen wutale? La mu leen wutale? Daan ko la daan daa la nga raw kee.
Non, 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 si si.
Waaw, yow moo bàyyi ñu waay.
Non, bu fekkoon tey da ngaa daan Saba ma ca daan Saba.
Xam nga lu métti.
Waaw.
Mbëri ndaw yi ñoo bëgg lu yomb.
Mbëri ndaw mooy ñan?
Bëri nañ. Man samay adversaire yoo xam nga leen bu baax. Ñoo xam ne dañoo bëgg lu yomb. Dañuy daw xeeñ ba dugg si foos.
Dégg ma.
Dañuy daw xeeñ ba dugg si foos.
Ok, loolu mooy lan?
Waaw. Dañuy daw foos comme ça man dañ may daw ba dugg fa gën a garaaw. Yooyu la ñu war a bàyyi. Waaw.
Mais actuellement ñoo xam ne ni tey bu ñu la seetoon pare nga pour bëre ñoom, ku si mel ne kanam?
Ñoo Siteu bu Ngor, Mac Perera, Baye Ma Ndiaye, ku ma seet samay bëre ak ñoom. Ay bébé bis mi yow damay bëre ak ñoom, bàyyi ma leen.
Mais waxuma loolu de. Pourquoi nga ne Mathieu Pereira? Dañ koy bàyyi Mathieu.
Ko lu tax ma nga fi baax man la man nekkal fi làmb. Jaamu nga dama yaakaar.
Tey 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 tey, mais dama ko yéex seetlu sax, mais tey da ngaa laal ay verre, nu mu demee noonu?
Ah, noonu la gars yi ma ko jox Ousmane, ma ko jox Ousmane.
Mais verre yi verre lan la? Verre mystique la wala lan la?
Musique non, ñun vert du vert musique mun naa ko tekki am tekki naa ko gis nga ma du veeru dara.
Non, mais tekkil verre yi ko, tekkil verre yi bu ko defee ma lay gis. Ah waaw, wala boog. Non, verre yi verre dara yaa gën a man jëm waaye yow mënoo maa lëre.
Non, dara du veer dara billaay du veeru dara.
Verre yi man mënoo maa lëre.
Mbër bu la neex nga ñëw dugg si stade indi ay verre Liss Ndiago ni daa indi ay verre.
Ban paa moo la jox verre yi?
Pa Ousmane waa ji moo ko jox.
Waaye bàyyi ngay jéem teg naan ba dama la ne verre yi fu mu jógee?
Waa ji moo ko jox, waa ji la.
Maak Kuli Bantal jógee wala fu mu jógee?
Jaamu gën gii de la jóge, jaamu gën bii la jóge, veer jaamu gën la jóge.
Mi ngi doon SBT Média seen émission seeti mbër, ñu seet ki nga xam si moom mooy doomu jaamu gën bokk ci làmb. Dégg ngeen tàkkusaan ni mu def, ah 5 combats, 4 victoires, benn défaite. Donc làmb ji li ma lay wax chaque jour, deux combats rek boo ko defee deux victoires sax kenn mënut laa génn ci làmb. Waxuma laa nag mu def palmarès bi nga xam ne moom la def, bu defee ay ndaanaan, ay champion, mu jógee ci tàkkusaan yu mag nag, macha allah. Diggante ma Saba gis ngeen ni mu demee, waaye diggante ma Guy Manko gis ngeen làmb ji, ah xeex bëre li amateur yi bëgg, mbàccum gerte. Léegi dégg ngeen adversaire yi mu wax, nee na Mathieu Pereira, mu ne déet waaye mu ne Siteu bu Ngor. Pourquoi pas Siteu bu Ngor?
Combat la man ñoo ñooy samay adversaire ba seen na ñoo ñooy samay adversaire.
Boobaa penc ñaari ngay laal de.
Moom laa bëgg. Xanaa xamoo jaamu gën liir bu jógee sax ñëppay jug.
Non, boobaa jàmm gën ci fukki penc ak ñaari lay bokk.
Waaw, ba tey loolu laa bëgg. Combat tey nga dee laa bëgg, tey nga dee.
Mbëru dëkk la de.
Dégg lu mu la wax, man mbëru réew laa.
Xanaa di gisoo digganteem ak Caatu Rebeuss baara tontu la.
Amul benn problème. Caatu da nga lay caatu dafa ne doomu jàmm gën.
Est-ce que yow doomu jàmm bu la Caatu Rebeuss jàpp du la defaral? Nga am ay
Barki Seydina Muhammad fat fat moo daan ko ñibbi.
dégg ma.
Fat fat moo daan ko ñibbi.
Caatu Rebeuss laa la wax de.
Caatu Rëbës ak
Le procureur de l'arène.
Double Moteur fët fët laa ko def, moom moo jiite caatu Rëbës xanaa. Xanaa loo gën a dee.
Sa diggante Siteu bu Ngor loo gëm la wala?
Waa yow billaahi bu ma promoteur woon seet si léegi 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 ma bëre ko.
Waxal ak moom.
Si Siteu bu Ngor yow laay waxal. Promoteur ma seet si woon léegi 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 ma jël sa avance léegi léegi. Abdoulaye Ndiaye laay déglu. Ñu lay avance Siteu bu Ngor léegi léegi ma lekk ko.
Baba Ndiaye nu mu tuddati xaw ma nan ma Faali commanda tëx bi balaa dégg fukki bal ak ñaar nga bëgg koo yee. Da nga am bal yu ko mën a yeew.
Waaye yow déggoo ma la, déggoo ma la xanaa ku dul Baye Ma Ndiaye sax dama koy yee.
Non, waxuma loolu, mais est-ce que am nga bal yu ko mën a yee laa fukki bal ak ñaar?
Kenn lu ma yor a bari. TikTok bi rek lay nekk di dugal ay vidéo. Waaw yow waaye ñun kii wuñu loolu, ñun bàyyiwuñu xel loolu.
Bu xaasee na ba réew la moom, kooku moom moo koy sénapa réew.
Moo koy sinapal boppam.
Waaw.
Waaw, amul problème, na ñëw ñu bëre. Bu ko defee TikTok bi day gën a am buzz.
Est-ce que Baba Ndiaye du dis ci yow?
Ah, xanaa guy mango daal diis. Ça va moo ma daan te ku ma bëreel combat passé moo gën a diis fuuf. Affaire du loolu de.
Seetaan nga diggante ma Hercule Baba Ndiaye?
Waaw.
Seetaan nga ko bu baax?
Waaw, seetaan naa ko.
Ah, seetaan nga diggante ma doom parcelle?
Waaw. Am seetaan naa combat bi yëpp. Ma yooyu dérangé wu ma.
Ay
Yooyu dérangé wu ma.
dégg gud mu ñël de, huit combat la def de.
Waaye déggoo lu ma la wax. Su ma jëlee dégg muñal.
Déggu ma.
Su ma jëlee dégg muñal. Baye Mandiaye, yow soo ma déggee, soo ma jëlee dégg muñal.
Baye Mandiaye numéro 2 laa la wax.
Numéro 2 bu Géejawaay.
Waaw.
Waaw.
Borom guy Fatou May.
Waaw, yow déggalu ma la wax.
Borom ñetti mbaar.
Na nekk guy, waaw, yow déggalu ma la wax xanaa na nekk.
Baxdaar laa lay wax de.
Xanaa déggalu ma la wax.
Kan ngay waxee? Non, damaa bëgg.
Baye Ma Ndiaye laay waxal, Baye Ma Ndiaye.
Baye Mandiaye man numéro 2 wala.
Bu Géejawaay, bu Géejawaay. Daa mel ni écurie Waalo la nekk de ah.
Waaw.
Moom laay waxal. Aw ma lu may tiit si moom, lu may ragal si moom. Waaw, ku am booy susu loo tiit si kenn, am su lay génne, am Liss Ndiago, am Siteu. Loo tiit adversaire?
Nday papa boo jënd ay ñoom mëcc.
Moom man moom doomu nday.
Ñaabu ndaw.
Man doomu nday Fall tooñ mii laa. Su lay génne.
Fall tooñ mooy kat.
Su lay mu ngi nii toog. Booy susu. Doomu nday booy susu la ak su lay génne. Waaw.
Dégg ngeen wax daal fi mu toll ah. Macha Allah, SBT Média, seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xam doomu jaama gën bokk ci làmb. Dégg ngeen adversaire yi mu fi wax. Du samay wax nag, ay waxam la. Mais ginnaaw Baye Mandiaye ak ñooñu, dégg naa nga ne Caatu Rebeuss sax man taxumaa jóg, Double Moteur. Pourquoi pas diggante Caatu Rebeuss?
Non, non. Caatu Rebeuss ñoo doxoon ci ñu combat.
Nga daw, dañ koo dox nga daw.
Man du ma daw adversaire. Man du ma daw adversaire. Daa laaj loo xam ne kenn du ko fay. Daa laaj loo xam ne kenn du ko fay quoi. Loolu mooy bëréew ma kii. Loolu ma nga daw xeeñ ba dugg si foos moo ko dal. Nga daw xeeñ ba dugg si foos. Loolu moo ko dal.
Su ma déggee combat bi mu bëree diggante ma Siteu bu Ngor du woon mook Siteu bu Ngor.
Maa moom ñoo ko waroon bëre de. Maa moom ñoo ko waroon bëre ndax moom lañ demoon seeti mu laaj loo xam ne kenn du ko fay.
Mais am na si yeneen adversaire yoo xam ne ci làmb ji, pourquoi doole?
Ñeneen adversaire ñan la?
Bëri na.
Wax leen.
Waaye xam waa nu mu tudd, Tëngéej am nga fay adversaire.
Kan la?
Tëngéej Siteu bu songaan ngay mi ngi fa.
Ak kan?
Bëri na.
Ak kan ak kan? Yow mu xam leen waxal.
Bëri na benn baraak Pikine am nga fu ne am nga fay adversaire.
Déggoo lu ma la xanaa ku ma laa fa boole la may bëre yow de. Jàmm nga rek laa bàyyi, xanaa déggoo lu ma la jàmm nga tellement Jaara sam-sam ki laa bàyyi. Keese Clément Sour sax damay bëre ak moom. Clément Sour.
Gaynde mer na, gaynde mer na fanaanoo de bor bi, bor bi.
Maa nga
Fi mu ne nii fan yii promoteur ñu ngi koy seeti di ko wax ay waa Fass ak affaire mu ne moom fi ne nii jàmm gën bu ku mu fi jàpp da lay rey.
Maa ngi nii. Clément Sour maa ngi nii. Xool ma bu baax, doomu jàmm gën a nii.
Da lay may chance, da nga koy ñaan chance.
Amul problème. Amul benn problème. Instant maa koy may chance, man damaa toog si victoire de.
Non, non.
Te moom li ñu ko
Non, tàkkusaan ni mu def defoo ko. Bëreeg ay Papa Boy Djiné, bëree feeg ay Ronaldinho, dañuy wax dëgg ay ndaanaan.
Waaw.
Bëree feeg ay Mbañe Kéré.
Waaw, loolu lay dara.
Non, non, dara la kay.
Bu rek ay tëb ay yow
moom. Ci làmb wuy ma da ci làmb dara moo tax nga di ko dëgg.
Champion la.
Waaw kay, loolu laa bëgg a dégg.
Tëkku moo ko de, làmb ñu boole.
Waaw.
Tëkku ma ko.
Waaw.
Tëkku ma ko de, làmb moo ñu boole.
Waaw.
Te dañoo war bëre maam.
Mais da nga koy ñaan chance laa wax, doo da ngay fair play ñaan ko chance.
Kon na ma ñëw may chance kon Clément Sour, waaw, yow mu ñëwal may ma chance kon.
Sa grand la nga ko grand may ma chance.
Waaw, kon may ma chance grand. Waaw.
Ok, à part Clément Sour.
Dégg nga la wax, jàmm ngeen laa fi bàyyi.
Pourquoi pas sa diggante doomu Parcelles?
Kuy doom Parcelles?
Non, defal nànk rek, da ngaa bëgg Baye Mandiaye. Yaa ngi dégg, te làmb dafa am yoon, dafa am ñoo xamante ni tey boo leen bëggee, ah, da ngay xool ñi nga xam ne dañoo am nu mu demee sa diggante, seen diggante ak ñoom, nga jéem a régler loolu, après ngeen xool.
Kuy doom Parcelles? Wallaay xaw ma doom Parcelles. Boo suus xam nga doom Parcelles
Non, non, boo suus moom seetaan, boo suusu du seetaan làmb.
An kay.
Non, non, du seetaan làmb.
Barki Yàlla, adversaire yi ma jël yu bëri yu bëri moo leen seetaan, man du ma leen seetaan. Barki Yàlla, adversaire ma jël ma ñëw ba si moom ne ko kii kan la, mu ne ma diw la. Xaaloo gën a dee.
Parce que dégg naa ñu koy wax benn adversaire muy jéem a teg xel di jéem a teg bari naan non, kooku du ma bëre ak moom, teg na kooku.
Non, tegul xel day dégg du rey lan.
Kooku day
Kii kenn ka barki Yàlla amul nit ku ko mën a rey. Ku daan Gibson kenn da laa yéem. Kii kenn yéemu ko, kii kenn yéemu ko si làmb ji.
Kee du Gibson de.
Déggul ma, kii kenn yéemu ko si làmb ji.
Gibson laa.
Billaahi kenn yéemu ko si làmb ji. Kenn nit yéemu ko si. Maa la wax loolu, man xam naa ko. Kenn yéemu ko laa la wax. Ñun jaam nga lañ dëkk de. Dañuy liggéey lu métti. Nekk jaam nga si Kambaaw kër si Thomas dañu teg lu métti. Waaw, top 5, waa top 5 business. Su mel ne suñu kër si Seex Thomas top 5, waaw, Moussa ñuy teg lu métti. Buñ paree dem jàmm gën si Kambaaw tam ñu teg ñu lu métti. Yeah.
SBT Média la di wax ne li duuf si nag bi chaque jour li ma koy waxee rek xëju si cin li si cin ko jël coo topp la. Mais mënuñ ñëw fii te waxuñ ci cas bi nga xamante ni tey moo gis nañ mu dal ci kaw ay doomu jàmm gën. Liss Ndiago bëree ba pare ñu téerali kaam, non seulement ñu aj ko 300, un an sur un an, nu mu tudd, un an ferme, 2 ans sursis. Donc yow en tant que lutteur dëkk jàmm gën, ndax nga jàngate?
Non, nañ ko dimbali rek. Liss noo boo igit, Liss sama raq la. Xëy na moom deful, gars yi ñoo def. Maanaam ñoo ngi laaj ñaan CNG rek mu dimbali ñu ngir Yàlla rek, bàyyi ko te Yàlla tax. Métti nañu trop wax dëgg Yàlla. Moom xale la, deful. Xam nga tamit gitaar ak wokkatu àndul. Mënul gitaar ak wokkatu, mënul nekk si suuf bëgg li jël lu nekk si kaw. Xam nga tamit mën nga ñëw stade, mën nga bañ Liss Ndiago sax ñëw sànni ay seize.
Di ko ñaan waa CNG rek ñu dimbali ko rek te Yàlla tax. Teg luñ ko teg lépp. Ndax waa gàllam ni nga yaakaar ñu ko yaakaar dañoo bëri. Jox ko reliquat am tamit. Lamb dafa métti. Lay fay 1 million nga def si 2 millions. Ñu ko dimbali rek te Yàlla tax. Waaw.
Kon su ma la déggee, dégg naa la nga ne guitare ak wokkut mënuñu ànd. Su ma la déggee mënoo di bëree ba pare bëgg régler si peut
Non, non, mënul nekk. Mënoo bëre te li jëm si kaw. Daa mën a nekk.
Kon cas mel noonu la nga jàpp ne mooy solution bi?
Luy solution bi ñu dimbali ko te Yàlla tax baal ko.
Non, waxuma la même bu nekkul Liss Ndiago, c'est-à-dire que diggante supporter yeeg siège yeeg mbër meeg loolu noonu, la nga jàpp ne mooy solution?
Luy solution bi amal la ñu jël jëm yi di leen aj ci kaw. Ku jël siège man d'accord naa ñu jàpp la. Wala liñ ne stade daa am ay caméra la ñu wax tamit. Ñu taal caméra yi tamit. Ku def dara ñu jëli la.
Mais est-ce que fi làmb toll nii dañuy wax dëgg, est-ce que affaire bi jar na ko ay xëcc ay siège fii sànni te loo xam si ni yow dañ ko doon ñaan ba Yàlla suñu borom defal na ko?
Non, non, jaru ko. Jaru ko moom wax dëgg Yàlla Sénégal moo mel noonu. Naan stade stade ba ñu defal la ne stade ñu sànni siège yi. Xëy na ñoom seen xel fa la toll quoi. Ku nite ku làmb tax a jóg ñëw seetaan tax a jóg doo def loolu waaw.
Ñu jëm le 20 mars incha allah arène nationale diggante Souleye Gaynde ak ki nga xam ne moom mooy Jeex Jàmm. Gone kii c'est mais waxuma loolu de parce que yow xam nga da ngaa daw peloton moo tax nga daw làqu di non yow non làmb ci diggante Souleye Gaynde nu mu tudd sa diggante Jeex Jàmm loon pourquoi pas nga.
Pour sama diggante gan Jeex Jàmm.
Yow xam nga li ma la bul jéem a dof.
Waaw yow man promoteur maa ma sa seesi ne ma Jeex Jàmm. Jeex Jàmm am na ci am na problème. Doomu Waalo Waalo bi la jël de. Souleye Gaynde la jël.
War bi la de.
Waaye dégg ma la wax doomu Waalo Waalo Dégg ma la wax dina ko dégg dimanche incha allah.
mu ñël de. Dégg ko mu ñël de.
Dina ko dégg dimanche yow laay waxal di nga ko dégg dimanche de. Dégg naa ay waxam nag muy mbeleleli rek.
Non wax ji moom yéen a ko njëkkee.
Non non moom mooy mbeleleli.
Non non wax ji yéen a ko njëkkee.
Mu njëkkee.
Kee moom boolewul dara ke wax moom entraînement ñëw arbitre bi siffle du stade ba mu fees.
Mu ngi mbeleleli de. Ankay man xam naa moom xam na.
Bi kër si lay gën la dégg muy
moom xam na man xam naa mu ngi mbeleleli rek.
Wala dafa am mbele ci suuf yoo xam ne
ay mbeleleli waaw waaw si suuf. Waaw day baax booy bi daan ko rek.
Ok.
Waaw.
Diggante Souleye Gaynde Jeex Jàmm est-ce que mën nañ fa gis bëre bu ne amateur yi kontaan?
Bañ a ka booy bi di xale bu ndaw. Xale bu ndaw la am na doole macha allah. Dina bëre dina xeex lu bis bi laaj daal dina ko def incha allah rabbi dimanche ci kàttan.
Nga Jeex Jàmm ba.
Waaw bañ a ko xam. Milkizo la mujjee bëreel Milkizo bëriwul.
Daa ruux.
Ah?
Daa ruux.
Ah Milkizo nee daa gaañ si tànk de. Daa gaañ si tànk la ñu wax de. Tànk sëfi bee néew yi xaw ma daal la ñu wax. Loolu la ñu wax de. Waaw waaw.
Digganteem ak Ama bu Yoff seetaan ngeen.
Déggal ma la xanaa combat bi yëpp laa seetaan.
Moom Jeex Jàmm.
Wallaahi ñu ma bëreel laa bëre ak ñoom. Ñu ma bëre bëri lu ñoom. Maa ngi moom bokkuñu sax yoon. Barke Seydina Mohamed.
Est-ce que Jeex Jàmm Souleye Gaynde mën nañu ci séntu xeex?
Déggal mu la wax. Booy bi lu bis bi laaj dina nga def incha allah rabbi.
Est-ce que ñeme ngeen xeex Jeex Jàmm yi?
Waaye ku dul Jeex Jàmm sax day xeex booy bi day xeex ak moom. Ku dul Jeex Jàmm booy bi day xeex ak moom.
Mboor mboor bi laa lay wax de borom Grand Dakar.
Déggal mu la wax booy Waalo Waalo bi ngay waxal Souleye Gaynde numéro 2 ragalul dara kooku ragalul dara. Kër gi moo fi gën a ñeme. Man déggoo man ñu ne man tapet la man tapet laa man. Man booy moo ma gën a ñeme booy moo ma daax lépp.
Combat bi ñoom ñaar seen nga arbitre bi sifflé ñu dalante lamb jeex.
Lo waaw. Bu boobu dalee si kaw moom mu wàcc liggéey moom ñibbi.
Kon combat bi seen doo ci teg baraada.
Déggoo lu ma la teg bara waaw booy bi yow booy bi dañoo yabee noonu. Boobu yabee wuñ noonu.
Dajal dafa garaaw de.
Déggoo lu ma la wax. Garaawul. Écrit baa gën a métti foofu. Ay Sidi Ndiambo nga dafa nekk ay Boy Susu ay Liss Ndiago. Ku leen gën a garaaw. Ko garaaw war na ko jaaxal. Garaaw jaaxalu ko maa ngi nii toog. Ku ma gën a garaaw man daa am. Man koy Jeex Jàmm garaawul amul danger de.
Buñ tegee far geeg mag geeg yëpp buñ ko tegee ne ñoom ñaar kuy favori?
Kuy favori? Kuy favori waaw mun nañu wax Jeex Jàmm mooy favori de. Ndax moo am 3 victoire moo mag tamit booy bi.
4 victoire la bàyyil waa ji victoire.
4 victoire la am.
4 victoire la.
Waaw ba tey mooy favori. Dañuy wax ne mooy favori ndax moo mag booy bi tamit. Moo njëkk booy bi si làmb. Waaw.
Mais victoire victoire la rek.
Victoire la. Wante moo mag booy bi. Ah Ankay barki Seydina moo ma xal billaahi wallaahi moo ko mag.
Magu ko. Jeex Jàmm boo xoolee kanam gi xam ne xale bu tuuti la.
Barki juddu Yàlla Mohamed Jeex Jàmm man maguma ko. Barki Alxuraan moom la moo xale kii di xale bu ndaw.
Mais Jeex Jàmm est-ce que bu magul woon bu fekkoon ne nu mu tudd Souleye Gaynde moo ko woon dañuy wax dëgg du taxaw naan ko ku gën a nekk xale ku gën a sonn ku dàq xeex ku dàq bëre ku ëpp mbooloo Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw ba bis ba dinañ xam loolu. Ku dàq bëri la ñu wax.
Waaw.
Ku ëpp doole ku dàq xeex.
Waaw ku gën a nekk xale.
Ak ku gën a nekk xale.
Waaw.
Kon boobi dina ko daan ndax boobee gën a nekk xale. Te boobee dàq lépp.
Dégg Non Jeex Jàmm dàq ko bëri yoon.
Boobi moo ko dàq lépp. Incha allah ba dimanche.
Dimanche incha Allah rabbi.
Fan ngeen toll ci côté mobilisation?
Non.
Arène nationale day nëbb ndaanaan de, te ku nekk xam ne su lay gaynde macha allah bu jógee am na mbooloo mu bëri muy topp si ginnaaw, mais arène nationale dafa mën a suul ndaanaan ci wàllu mobilisation.
Arène nationale
dañ fay indi 5 bolok, 6 bolok, mu mel ni benn bolok nga fa.
Waaw, noonu la.
Arène nationale dafa baaraloo.
Xam nga arène nationale dafa rëy te li ñuy wax dafa ndaw. Ah, waaw, bàyyi ba jour ba incha Allah rabbi nga gis mobilisation bi, di nga ko gis.
Ban message nga lance promoteur bi? Te grand combat bi waroon dox si diggante Fils de Balla ak Gora Sock, ñu dem ba si kii bi ñu ne Gora Sock mutul bëri parce que dafa blessé.
Waaw, loolu dégg naa ko man, Xalifa ma ko suba sax, nee na ma grand combat bi mu jeewul am quoi. Waaw.
Kaaw gourdin ñëw.
Waaw, moom laa wax, wulli tamit mooy bëri avant grand combat bi. Wulli ah wala ay non, ay journée neex la, combat yëpp a neex.
Kon lamb amateur daal moom.
Waaw, ku ñëw seetaan si nañ ñëpp ñëw, ku ñëw seetaan da nga gis làmb yu neex si journée la 20 bi incha Allah rabbi, waaw.
Donc ku wax mbër mu ndaw nag wax jàppale, macha allah, nga jógee ci ay tàkkusaan yoo xam si nii am ñoo xam ne moom ba ngeen àndee ba tey dépp mbapat ba tey mosuñoo bàyyi su subaa ngoon guddeeg bëccëg, seen si dem seen dërëm seen ñaar dërëm lu ñu am ànd ceeg yow di la jàppale. Am ñoo xam si combat yi nga jógee wax dëgg Yàlla am jàpp nañ si te bi nga xamante yàggul. Tey SBT CRC la ñu bàyyi la nga woote ak sant ñi nga xam tey jàpp nañ si, parce que ci combat ngeen jëf, combat bi dafa mel ni sa combat la de, sa diggante su lay gaynde jeex jàmm.
Waaw, sama combat la kay.
Kon wooteel.
Laa ilaaha illallaah, maa ngi si woo autorité Diamaguène yëpp, di si woo àndandoo yi, di si woo xarit yi, di si woo ñu Yàlla xéewalee ñëw yokk boobi doole, jënd bolok yëpp nem stade su la ngeen daan jeex jàmm, jël bu rëy si kàttanu Yàlla ñibbi si incha Allah.
Sant ak bopp ñi lay jàppale.
Waaw, maa ngi sant ku si mel ni Laaj Seen, ku si mel ni Ama Ndiaye sama mag, ku si mel ni Baye Lamine Boy Susu tamit banlieue, di sant gaay ay papa ay Dawse, di sant sama waa gaale, di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama yaay ku si mel ni Ndëri, waaw, door si mata bi yëpp, waaw, sama yaay Alima Gaye, di sant Fat Bintou Ndiaye, ñoo ñëpp su ma amee commande ñu si jàpp, ay Ndayaw, ay Maguette, ay Fat Diop, ay Laay Téer, maa ngi sant gaay yëpp daal, ku lim da nga ju, maa leen sant di leen gërëm, ay Thier, ay Babacar, ay Mbay Fall Fora, ay Laay Ndiaye, waaw, maa ngi sant ñëpp daal, waaw.
Sa diggante SBT Média moom loolu lu yàgg la.
Non, laa ilaaha illallaah, ñooñu ñu maa seetaan mbapat ñoo yàgg torop, laa ilaaha illallaah, ñu maa seetaan bu baax a baax, xam nañ ma bu baax, billaahi.
Tey sama émission bi ñaar laa ko may, Ahmed Ndiaye ah doomu jaamu gën ak ki nga xam si moom mooy grand Serigne Faye borom benn baraag. Mais grand Serigne bàyyi su ma ñëwee ja fu ma ñëwee benn baraag laal fa level deuxième ngay nekk di wax, léegi dama fay laal troisième, quatrième ba cinquième ak fanaan fa. Donc mi ngi noonu SBT Média di bëggee rek képp koo xam rek doomu jaamu gën nga ak foo mën a nekk si àddina bi wërngal këpp, ndax la may wax chaque jour doomu jaamu gën ñi nga àddina wërngal këpp.
Waaye xam nga loolu moo métti tamit, mbëru simple dañ leen bàyyi xel, mbëru arène yi nga jël sa licence dem CNG di dem stade Iba Mar di bëri si ñu naan ay def fees di bind fa message waa CNG quoi. Mbër yëpp benn lañ, ñun dañuy bëre simple, dañuy bëre dóor. Bu jëlee seen licence bi, bu ñu defarloo seen licence dañ koy teg si yoon, bu ñëwee war a bëre dañuy bàyyi ñuy bëre, moo ñuy bind favori yi, ay ku mu am ndey ku mu amul ndey, loolu amul.
Kon su ma la déggee kii bi passé 5 millions yi da ngaa dem ñu.
Demoon nañ, waaw, demoon nañ, booy susu demoon na, man demoon daa fekk booy bi signature, man booy bi dem na, day teel a yeew dem, ñuy bind ñuy bàyyi ñii, te moom day teel dem. Am ñoom ay presque ay 2 heures la ñuy ñëw, moom 10 heures 9 heures la dem, ñoo toogoon fi 9 heures, mu am ñu naan ko fees na, loolu jaaluwul. Ñu ngay lancé message waa CNG ñu bàyyi xel loolu tamit dafa métti, ndax ñoo ñuy defarloo ñaari licence, bu ko defaree tamit dañ koy teg si yoon ñuy bëre, waaw. Waaw, bu fii méttee fii ñu dem fee, waaw, ndax ñun arène beeg simple bi yëpp lañ fi nekkal.
Su ma la déggee da ngaa bëgg wax ne ñoom CNG dañuy favoriser ñi nga xam ñoom lañ gën a xam ci simple.
Ah, ñoom la ñuy def kay, di leen favoriser kay, di leen favoriser. Am na bu ñu fa njëkkoon dem ñu naan dañuy defar licence yi ñu ñibbiwaat, kii tamit dem fa barki démb ñu naan ko dafa fees, loolu lañ ko bàyyi, dañ koy teg si yoon, ñu koy def normal, ndax ñu ñëpp benn lañ fii, mbër bu ndaw mbër bu mag benn la, licence la yor, ñun licence lañu yor, luñ fay lañ fay, ñoo bokk règlement. Kon ay millions la ñuy ëppale, tey ñoo ngi ñaan Yàlla jot si man, kon dañ koy teg si yoon, waaw, ñu ñuy bàyyi ñuy bëre si, amul favori, favori bu nelaw ba heure bu ko neex bu ñëwee du bëre. Man da ngay toog fee woote téléphone ñu bind la, te nga xëy 9 heures dem wala 8 heures, loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Am ñuy dem 4 heures, am ñoo xam dañu fay fanaan barke Seydina Mohamed, bu ñëwee dañuy ñibbiwaat te duñ leen jël, si bàyyi xel bu baax a baax, waaw.
Muy message bu am solo boo xam ne doomu jàmm gën wax na ko ci làmb. Damay wax chaque jour rek, làmb du ak maax dabante la. Donc xale yi ñoom ñëpp kenn ku nekk benn yéene rek nga am, mooy dimbali sa ay waajur. Kon Yàlla na Yàlla mottali lépp, waaye di masawu képp koo xam ne rek yaay mbër nga ak foo mën a nekk rek ci àdduna bi képp, ndax combat moom saa yi taxawee li leen njëkk a wax mooy mbër mi sëriñ boobu mooy leen nu mu tudd ak nu yaayam tudd. Kon ñi nga masawu yaayu mbër, ndax yaayu mbër turam dem na foo xam ne jëmum àggu fa, macha allah. Di nuyuwaat nag grand sëriñ Faye, Borom benn baraak, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, moo nawi mon frère, borom benn baraak, borom grand mbubu yu rafet yi. Mais grand sëriñ, da ngaa war a laal ñaareel nag, xaw a tolloog man tuuti quand même.
Waaw, si yoon grand sëriñ la. Waaw, grand sëriñ kon laala ñaareel dab maas. Waaw, moo yoon laalal kon gën ñaareel la war a mun a nekk de. Waaw, yee sant waa koñ bi yëpp, maire yëpp, ku mel Tane Anta Sarr, maire Marème Dia, May Sall, waaw, ta ay Sall, Tao Diaw, maa ngi sant maire koñ bi yëpp, ay Fat Bintou. Waaw, sant waa waañ bi nag, dimanche ñu ñëwaat taxawaat waañ bi rek. Waaw, togg ceeb bi neex. Waaw, daan yaa ma gën a xam, incha Allah rabbi.